Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di santaal Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan mu nangu nu ko te def na ci lu kawe njort ci daraja si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa arda. Ginnaaw loolu, noo ngi woon ci bunt boo xam ne di wax ci wàllu julli. Yaakaar naa bunt bi sax jeexaloon nañ ko, waaye dafa am ay mbir yoo xam ne bëgg na ñu taxawaat ci tuuti. Benn bi mooy keroog am na ku doon laaj sax wàllu faratay julli yooyu, waaye faratay julli ak ay sunnaam ak yooyu, loolu dama seetlu ne maanaam bari na fu ñu ko mën a fekk. Sëñ bi def na ko ci kaset, sëñ bi def na ci kaset yoo xam ne yomb na, mooy xàmmee say farata ak xam say farata bi nga xam ne moom la sëñ Xaadim defoon. Léegi nag am na tënk bu gàtt boo xam ne borom xam yi dañ ko defal ñi nga xam ne mënuñoo takk. Xam nga farata yi daa bari, mat na 15 ci ñu ko waxee ca tasawur saxar. Léegi nag ñoom tënk bu gàtt bi ñuy def mooy dañuy wax ne boo bëggee xam ne farata yi, gàttal gi mooy jëf yëpp. Julli xam nga dafa am ay jëf, da ngay taxaw di jàng alxuraan, ba noppee nga rukkoo, siggi, sujjóot, siggi. Jëf yooyu nag, jëf yooyu yëpp jàppal ni farata lañ ba mu des ñett. Ñett moo ci dul farata ci mboolem yi nga xam ne ay jëf la. Xam nga yi ñuy wax bokkut ak jëf yi. Mboolem yi ñuy jëf nag jàppal ni yëpp farata la ba mu des ñett. Te mooy booy yëg, booy kàbbar armal, yëkkati nga yëkkat sa loxo, kooku jëf la jooy def waaye du nekkul farata. Ak juloosu tashahhud, mooy boo toogee di taaya, loolu toog gi nga toog xam nga jëf la waaye taxul mu nekk farata. Ñetteel bi mooy booy seen boo wax asalaamaaleykum nga wax ko jëmee sa ndeyjoor, tayaamun boobu, loolu jëf la waaye du farata. Loolu ñetti jëf yooyu nag jàppal ne farata la. Loolu ñetti jëf yi rek muy booy kàbbar yëkkati gi nga yëkkat sa loxo, ak boo toogee di taaya toog gi nga toog xam nga loolu jëf la, ak booy sëlmal dëgg maanaam wëlbatiku gi nga wëlbatiku jëm sa ndeyjoor. Ñett yooyu dañuy wax ne bu ñett yooyu rek jàppal ne farata la. Bu dee mboolem li ñuy wax ci julli itam yëpp jàppal ne sunna lañ, dégg nga, wala bokk lu ñu sopp, maanaam du ñu farata daal ba mu des ñett. Mboolem yi ñuy wax ñett rek moo ci farata, te mooy takbiratul ihraami, mooy maanaam moom farata la, xam nga lu ñuy wax la waaye farata la, ak jàng fatiha ak sëlmal bi. Waaye mboolem wax yi ci des yépp duñu farata, benn muy sunna wala muy luñ sopp. Loolu mooy gàttal gi. Loolu nag moo gën a yomb takk ci di la waxal kii bi, maanaam farata bi, farata yi benn bu ne. Am na benn waykat bu ko tënk ci al fi'lu fardun ma ada rafa al yadayn kada tayaamunu wa ulal jalsatayn wal qawlu sunnatun siwa al ihraami walhamdulillahi maa salaami. Kon loolu mooy gàttal gi, mooy mboolem li ñuy jëf daal jàppal ni yi nga xam ne ay jëf la, sëgg bi ngay sëgg ak siggi baak dem sujjóot ak dégg nga dellu siggi bi ngay sigg ci sujjóot bi ak aywa taxaw gi nga taxaw di jàng fatiha, yooyu yëpp mboolem loo xam ne jëf la daal jàppal ne loolu farata la ba mu des ñett yi ma wax rek, nga xam ne moom ay jëf lañ te duñ farata. Te mooy booy kàbbar yëkkati gi nga yëkkat say loxo ba mu tolloog say mbagg, loolu xam nga moom jëf la waaye du farata. Ak bi ci topp mooy boo toog taaya, xam nga booy taaya da ngay toog, toog gi nga toog nag jëf la waaye du farata, sunna la ndax day topp taaya ji. Ba ca topp mooy maanaam booy sëlmal da nga asalaamaaleykum jëme sa maanaam wëlbatiku gi nga wëlbatiku jëm càmmoñ rek, ndax asalaamaaleykum moom ak jataay bi loolu farata la moom. Maanaam jataay yi moom lépp loo xam ne lu ñu cey def rek bu dee sunna lam jataay ba sunna lay doon, bu dee farata jataay ba farata lay doon. Su ko dee mboolem lu ñuy wax it jàppal ne du farata, mboolem yi ñuy wax yëpp jàppal ne du farata ba mu des ñett, mooy kabaru armal, te mooy wax allahu akbar gi ngay tàmbalee julli gi ak fatiha ak asalaamaaleykum yi ngay wax sëlmal. Yi ci des yëpp nag ci ay wax ci biir julli jàppal ne lépp farata la. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne nii Dafay julli li nga xam ne moo mat a xam rek, nga xam ne moom moo ëpp solo, mooy xam sart yi tax julli gi wér. Yooyu moo ëpp solo, yi nga xam ne mooy tax sa julli wér ak mooy yi nga xam ne mooy tax sa julli war la. Su ko defee lii tax julli war la mbaa julli gi wér, def gi nga ko def Yàlla nangu ko mu wér, loolu wax na ne juróom-ñett rek la. Ba ci njëkk mooy nga kàllafe. Mooy kàllafe buñ ko waxee mooy am na ñoo ne mooy boo amee 15 at. Lu bari ci Maliki la dañoo am ñoo xam ne 18 at, waaye 15 at moom mel na ne mas na ci yem, ndax xale yi moom léegi ku ci am 15 at mag lay doon, moo xam ne daanaka duut doon gone moom. Waaw, am na ci wax yenn kawari sax, kawari naq wala kawari poqtaan, xeet yooyu yëpp dañ ko xàmmee ak kàllafe, nga xam ne ku ko am yow tam lañ la togg jëf. Ak bu dee jigéen mu gis dereti mbërëg ak yu deme noonu, wala mu ëmb wala yu deme noonu. Waaw, kon kàllafe rek muy nekk mag, loolu mooy sart bi njëkk. Ki nga xam ne gone la, kooku julli waru ko, waaye nag lu mu julli des na ko ko bindal ci tuyaaba, dégg nga, moo ki way juram insha allahu taala. Nekk noonu itam julli itam bala mun a war sam xel dafay ne da nga ànd ak sam xel. Ki nga xam ne am xelam nekku fi, nga xam ne amutum xel wala xel mi daa jaxasoo, kooku julli waru ko, kooku julli waru ko. Dafa bokk ci sart yi tax julli war la mooy nga ànd ak sam xel. Moo tax koo xam ne xel ma nekku fa, mooy ki xel ma jaxasoo rek, ku desee di, dégg nga, kooku dégg nga julli waru ko. Bokk na ci li tax julli war la itam mooy nga yeewute, nga yeewu, maanaam nga ñàkk nekk ci nelaw. Waaye kii nelaw diir bi muy nelaw nii booba julli xam nga waru ko. Maanaam kii nelaw moo xam nga amutub at, ndax nekkul ci sagom. Xam nga nelaw yow boo koy def nekkul ci sa sago. Moo tax kooku ba tey loolu day bokk ci nga xam ne tax mi nga. Loolu nag boo seetloo yonente bi moo waxoon ne rufia al qalamu an salaasatin an innaimi xatta yastayqida wa an sabiyi xatta yaxtalima wa an il majnuni xatta yaqila. Ñett ñooñu ma njëkk a wax yépp ku ci ne xadis bi tudd na ko. Mooy kii nelaw li fekk yeewut dañuy yëkkati liñ koy bindal, kenn du ko bindal yi bàkkaar wala yu demee noonu, ndax moom ànd ak sagoom nekku fi. Ki nga xam ne itam xale la boo xam ne màggagut itam bu xamagut dara, kooku it ba tey Yàlla du ko topp dara. Waaw, ci maanaam du ko teg tegandaay yi ak yu demee noonu. Ki nga xam ne itam ànd ak sagoom muy ki ñuy wax dof, kooku it ba tey noonu. Nekk noonu it julli bala moo la waree dugg waxtu wi day dugg, waxtu wi day dugg, waxtu wi jotagut kooku waragut, dégg nga. Ak lu mel ne tey bu dee jigéen day aaje mu laab, mu set ci deret ji nga xam ne moom la jigéen ñi gis te muy dereti mbërëg ak dereti wasin, ñaar yëpp day aaje mu set ci julli doo ko war. Ba tey aaje na itam nga am ndox ak pàkk boo mën a jullee, ñaar yëpp bokk na ci li nga xam nañ ko ci limaale. Koo xam ni amut lu mu mën a jàppe wala lu mu mën a sangoo, dégg nga, kooku amut fu mu mën a jullee itam, kooku julli mën na ko wàcc. Maa lay aaje nga mën a laablu ba pare mën a am bërëb boobu boo mën a jullee. Yéen ñoo xam ne sartu wujubin wa sihha la, ñaar yëpp la bokkee. Day aaje itam buñ la forcé, ki nga xam dañ ko forcé ci ni ko boo jullee ñu rey la, kooku julli da ko wàcc ba keroog da nga am forcé ngay dañ ak yu demee noonu. Day aaje itam woote yonente bi agsi ci moom, koo xam ni xamul ci lislaam dara, déggul ci lislaam dara, kooku julli waragu ko, mooy kooku duggagul xam nga ci lislaam sax moom ba julli du ko war. Yi ma wax ni ay sarti wujoob la ak sarti sixa, yooyu nag moo ci mat a xam. Bu ko defee itam am na yoo xam ni ngir julli gi wér, maanaam bu yee amee ba noppi waxtu wi dugg nga ànd ak sam xel, dégg nga, kenn forcé wu la, nelawoo ba noppi waxtu wi dugg, yooyu yëpp de bu amee ba noppi nag amaan na yeneen sart yoo xam ne mën nañu tuddee surutu sixa, mooy tax julli gee wér. La ci jëkk mooy nga nekk jullit. Bu yooyu yëpp amee ba noppi nga nekk yéefar fi ne, nga xam ne nekk nga ci beneen diine, yow sa julli wérut. Te loolu am na ci jamono ji, am na ñoo xam ni dañuy wax ne semaine bi dañ koy nekk ab jullit, nga xam ne li jullit ñi def yëpp dañ koy def ci semaine bi.
Wala semaine bi ñu nekk ko ab bouddhiste, wala semaine bi ñu nekk ko ab cheikh, wala yu demoon noonu, loolu day am. Am na ci tubaab yi ñoo xam loolu la ñu def, nga xam ne dañuy wax semaine bi dañ koy nekk ab jenn diine joo xam ne la diine ji def rek dañ ko def semaine xool ba xam nu mbir ma demee. Xam nga loolu boo dee julli itam julli gee xam nga du tax mu wër. Nekk noonu itam ngir julli gee wér it day aaje nga laab lu ñaari xeeti laab yi ñuy wax yëpp, mooy tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas. Tahaaratul xadas gàttal gi mooy boo waree sangu farata nga sangu farata, bu fekkee da ngaa war a jàpp nga jàpp, bu dee da ngaa war a tiim nga tiim. Waaw, yooyu yëpp yaakaar naa yooyu yëpp jàngoon nañ ca xàmme say farata, yëpp jàng nañ saw yeeg yooyu. Bu dee tahaaratul xabas nag mooy nga fexe ba sa yaram wii nii laab, maanaam sa yaram wi sobe bañ cee taq, ak sa yére yi ngay sol sobe bañ cee taq, ak bërëb bi ngay jullee sobe bañ cee taq. Ñett yooyu daanaka mooy gàttalu tahaaratu alxabas. Bu ko defee itam boo bokk na ci yi tax julli gi wér nga jublu xibla. Su fekkee xibla daa nekk nii penku, nga jublu dégg nga am gànnaar, yow doo am julli, sa julli wérut, maanaam loo ca sonn sonn julli ga baaxut. Te loolu lu mat a leeral la jamono ci, ndax ñoo xam ne seen pëste bi leen di yóbbu ci ñoom dañuy jublu Jumaay Tuubaa ne léegi ginnaaw kataballahu tabaaraka wa taala anna baytallaahil xaraam, nu ko waxee ci kii ba, taxmiluhul malaayikatu ila Tuuba. Am na ñoo xam ne ginnaaw malaayika dañ jël baytullaahil xaraam indi Tuuba, kon léegi nañ jublu ci jumaa ji. Fekk yow loolu xam nga waxuñu la kañ lañ koy def, xam nga waxuñu kañ lañ koy def, xam nga suñu waxut kañ lañ koy def foofu, yoo xam loolu dana am rek, te xamul waxut ci gan anam lay amee. Ginnaaw nag loolu yëpp xamu ko, yow dee jublu foo jullit ñëpp jublu rek, te mooy Kaaba ga, mooy Makka. Maanaam boo nekkee biir Arabie Saoudite moom wala biir Makka, day aaje nga jublu ak jëmmi Kaaba gi comme ni ñu ko waxee ci fiq. Soo génnee nag moom fexeel ba jublu wet googa rek, mooy bu dee noonu penku la nu féete nga jublu penku rek, boo ko defee sa julli dana baax. Yaakaar naa yooyu mooy surutu sixa yi. Ba ci topp rek mooy suturaal sa awra, nga sol yére yoo xam ni ak loo xam ne dana suturaal sa awra ba sa awra du feeñ. Bu dee góor nag awraam moom yomb na sàng, awraam dëgg-dëgg dafa am mooy daanaka tàmbalee ci jumba xam ba ca wóom ya, loolu mooy al awral mughallada. Yaakaar naa bu dee ci góor noonu lañ ko wax. Bu dee jigéen nag moom yaramam wépp dañ ko jàpp awra ba mu des kanam gi ak loxo yi, lu dul loolu rek da ko war a sang. Yooyu yëpp bari na nag ay wax yu bare bare bare, waaye loolu mooy gàttal gi mi ngoog. Kon loolu rek moo mat a xam ci ki nga xam ne day julli nii. La ci des nag mooy nga fexe ba gis maanaam yonente bi julli dawut toog ni leen ko jàngal par benn kenn, dara wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli, yéen ni may def rek dee leen ko def. Moo tax bu fekkee ne yow bëgg ngaa mën a julli, fexeel ba gis ku mën a julli rek, julli ko wér nga topp ko. Fexeel imaamu jàkk bi nga xam ne wóolu nga ci xam-xamam yooyu, su fekkee mënoo kii nga xool ko na muy jullee nga jullee noonu rek. Te moom li ci ëpp solo mooy ni ma wax ni li ci ëpp solo nag mooy farata yi bokk na ci yéene, moo ci ëpp solo mooy yéene julli gi ngay waaj julli. Bu fekkee da ngaa war a roy ci imaam it, bul fàtte yéene roy ci imaam bi, yooyu itam lu ci am solo la. Nga wax allahu akbar, taxaw jàng fatiha, boo noppee nga teg ci saar, rukkoo. Waaye boo taxawee nag day aaje nga taxaw ba ne jodd cër bu ne dellu fa mu war a dellu. Bu ko defee nag nga ànd ak dal bool ci bañ yëngatu yëngatu yu bari. Boo rukkooee moom it nga nekk fa tekk ab diir wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ñetti yoon comme ni ñu ko waxee, daal di siggi ba ne jodd taxaw dem sujjooti. Boo sujjootee itam nga sorele say cër comme ni ñu ko waxee nii rek, bañ ko tappale ba mu ëpp. Bu ko defee boo jógee toog ab diir jàng fa loolu ñuy jàng, fekk na yëpp mokkal nañ ko, dem sujjootaat comme noonu, rakkaay yëpp nga def ko noonu mu daal di jeex. Loolu daanaka mooy gàttal julli. Julli moom li ëpp solo ci julli mooy teewlu, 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 teewlu ak yëg ne julli toroxlul suñu borom la tabaaraka wa taala. Waaye yenn xóotal yu ëpp yi sax daanaka fi ne dalay fàbbi daal. Am ñoo xam ne seen yitte mooy lii niñ koy defee def nañ ko loolu. Maanaam maam sama maam ju xorom joo xam ne dara wax ne moom boo mësaa di jullee moom da ngay sonn, ndax moom lim lay bëgg a def la loolu kenn mënu ko. Dara wax ne boo sëggee Sa diggante maanaam biir bi ak kii bi ab kuti war na fee mën a jaar. Si tuxudoos ñaan ko xaramu la, waaye dama ko daa wax ne ko yooyu détails yi amul solo daal. Maanaam li am solo mooy yow fexeel ba sujootal Yàlla te nga toroxlul ci sujoot bi rek. Noo ko mën a defee nag sa kem kattan rek baax na. Yàlla seetut li ngay jëf daal, li muy xool mooy sa xol. Waaw, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala nu mu ko waxee, Allahu la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum
wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Macha allah, aywa, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, macha allah. Waaw, laala am na hadis bi noonu la, la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum
wala ila ajsamikum
walakin yanzuru ila
qulubikum wa a'malikum
wa a'malikum. Bu kenn xalaat ko, dégg nga, a'malikum jéem a jaaxal.
Sara burdu bari.
Waaw, bu kenn xalaat ko, dégg nga, insha allahu taala. Man li ma bëgg a wax foofu rek mooy jëmmi Yàlla li muy gën a xool ci yow mooy sa xol ak ragal Yàlla gi ngay jullee, teewlu geeg yu dem noonu, dégg nga. Léegi nag la ci des nag moom sart yi loo ci mën a matale baax na, waaye nag jurut génn xóotul gu ëpp geeg takalluf boo xam ni dala yóbbu ci coono yoo xam ne daanaka Yàlla tegu la ko, comme ni ma doon wax ci góor googu. Bu ko defee nag buñ jullee ba noppi am na ay ñaan yu bare bari yoo xam ni am na ay ñaan yu bare bari yoo xam ni dañ koy ñaan, loo ca mën ñaan ko, yoo xam ne am na ci yoo xam ne yonent bi moo ko daa digle alayhi salaatu wasalaam. Te mooy lu mel ne boo jullee ba noppi nga wax subhaana rabbiyal déet, subhaanallah 33, alhamdulillah 33, bu ci topp allahu akbar, allahu akbar 33, mottalee ko la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu yonente bi moo ko daa digle ak yeneen ñaan yu bare bare, ak lu mel ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta ya dal jalali wal ikram. Loolu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daa digle, ak lu mel ne allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mi nga yooyu mooy gàttal gi daanaka ci julli. Bu ko defee maanaam li ma doon wax léegi nag ngir mu gën a leer mooy woyof, maanaam jëf yi moom lu ñu la ci digal rek nga defee ko ni ñu la ko waxee moom moo gën, waaye genn takallufaat yu ëpp yi ak maanaam teg sa bopp loo xam ne tey xëy na Yàlla dégg nga tegu la ko, loolu moo mën a ñàkk. Fexeel ba ci jëf ju ne rek rukkoo beeg sujjóot bi nga def ko, te fexe ba jamono yi nga koy def na sa xol ak sa xel nekk ci li nga def, nga teewlu ko, te li nga ci wax it nga teewlu ko. Te teewlu dañoo ay étape la. Teewlu mën naa ne mën ngaa teewlu rek baat yi ngay wax nii masalan, waaye teewlu maanaam moom moo gën a kawe. Loolu la ñuy wax faham. Imam Al-Ghazali wax ne juróom benn étape yoo xam ne benn bokk ci sa morom, mooy teewlu li ngay wax ni baat yi benn la ci teewlu, waaye nag teewlu maanaam baat mi loolu beneen teew la ci. Waaye itam boole kook maanaam Yàlla mi wax wax ji wala mi ngay waxanteel mi ngay deyaaleel itam rëy fi sa xol, dégg nga, loolu ba tey geneen teewlu la itam. Yooyu ay xeet teewlu la yoo xam ne moo ëpp solo, dégg nga, tarkiis ci yenn jëf yoo xam ni xëy na boo jéemee jéem it ngir nga def ko na ko yontu la defee du yomb, da ngay jéem rek sa kem kattan. Waaw, mosoon na maa nettali fi yaakaar naa ki ñuy wax Ibnu Daqiqil Iid. Ibnu Daqiqil Iid ab faqih la boo xam ne xambali la itam, ku jàmbar la, mujj na itam nekk ab suufi boo xam ne bu mag la, am na ñuy wax ne bokk ci aarifuna billahi. Waaye njëlbéenam mel na ne ginnaaw faqih la, fuqahaa yi toujours dañuy dingat nit tasawuf yi nga xam ne xëy na li ñuy def léeg-léeg da ci am loo xam ne kenn mënu koo firi moom. Wax nañ ne dafa doon tukki, Égypte la dëkk, fekk boo am ku ko amel bor mu koy fayu ji. Bi muy dem nag ci yoon wi nag mu julli timis ci benn dëkk. Fi mu julli timis, góor gi doon jiite timis ji, julli gi dara baaxu ci, maanaam jëgut daal ci lim gis. Ginnaaw faqih la boo xam ne borom xam-xam bu ñëpp dellu ci moom, waaye waa ji ni mu jullee da ci bari loo xam ne moom gis na lii matut. Yàlla dogal mu ne moom day bàyyi tukki ba toog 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 ba Ba jàngal góor gi ni ñuy jullee, ndax ginnaaw mooy imaamu dëkk bi, day toog ba jàngal ko doog a àggale fa mu dem. Góor gi bi ñu jullee timis mu nuyoon teg moom ba gee jot, góor gi jiitewaat. Bi mu sëlmal ne ko Ibnu Daqiq, waa ja ngay seeti de boo fanaanewut tey jii doo ko fekk, ndax dafay tukki suba, demal nga ñibbi. Xam nga moom toog bëgg koo jàngal te moom waxu ko dara, moom toog ko romb ne ko nag yéen li nu wutale yéen mooy yéen seen yitte jëpp leen ko def ci jëf yi, maanaam mu ni mooy rukkoo yeeg lim bi ngay julle yooyu. Nun nag suñu yitte mooy Yàlla lañ def ci lañu def suñu xel ci bu ñu julli. Moo tax cër yi ci kaw yi nga gis ni mën naa bañ a dem nam demee, waaye suñu xel moom dara du ci jóg ci Yàlla. Ibnu Daqiq takki bagaasam, waaye nam ko waxee nee na ba mu àggee ci guddi ga dafa fekk waa ji ba mu xëy soo ba dem këram ci suba gi da ko ne maa ngi nii doon xëy, dama war a tukki, boo yeexoon na doo mu fekk. Li ma bëgg a wax mooy kon jëmmi yittewoo kaw julli gi nii rukkoo yi loolu lu am solo la, waaye defal sa kem kàttan, la ci des na nga def ko ci sa xol, da nga teewlu gi muy teewlu Yàlla ak julli gi ak yu demee noonu. Loolu mooy sirru julli gi, mooy sirru julli gi. Sëñ bi ni mu waxoon xadis bi noonu la, yaakaar naa walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, noonu la insha allahu taala. Bu ko defee loolu laa bëggoon a jeexale. Beneen bi mooy lu aju ci nun murid yi bu ñuy julli dañuy yëkkati, dañuy def nii suñu loxo, dañuy wàcc suñu loxo. Te boo seetee mazahib yi nekk ci kaw jamono ji yëpp dañuy def ni seen loxo, mooy dañuy yëkkati, dañuy xabdu. Xabdu mooy jël seen loxo tegale ko seen dënn ci kaw seen biir. Loolu bëggoon naa ci taxaw moom it doog a génn buntu boobu. Li ma ci njëkk a wax rek mooy insha allahu taala noonu li ñuy def nii lu mën a xew rek am na cëslaay lu wér a wér a wér, am na cëslaay lu wér a wér a wér. Man li ma jàpp mooy yonente bi ñaar yëpp la def, loolu laa jàpp. Daa njëkk daa xabdu, ginnaaw bi mu bàyyi ko di def sadlu. May kan loolu la mujj def, man loolu laa jàpp. Bi ma dajalee li ma ci gis lépp daal loolu laa jàpp. Léegi nag loolu bari na ci lislaam fi ne tey jullit ñi buñ masaa di julli baytul muqaddas lañuy jublu, baytul muqaddas lañuy jublu. Ci ba aaya bi wàcc bi ñëwee ba Madina ci la Yàlla wax ne leen, wax yonente bi ne ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satral masjidil haram, muy bayt muy Makka. Nga ne fee lañ daa jublu ba yàgg aaya wàcc ne leen jublu leen fee. Yonente bi ci njëlbeen da waxoon bu leen bind xadis yi, mujj gi mu wax ne dee leen bind xadis yi. Léegi yow su fekkee ne ñaari xadis yëpp da nga ko gis, xamoo bu ci njëkk ak bu ci mujj, wala nga gis rek ba njëkk muy bu leen bind xadis, da nga wax ne bind xadis dafa xaram, fekk am na bu ñëw nasxu ko, am na xadis bu mu ngi ñëw boo xam ne moo folle bu njëkk ba. Loolu nag laa yaakaar ne moo am ci xabdu ak saddlu. Mel na ne moom ay yonente bi moom mel na daana ko def, waaye dama yaakaar li mujj def mooy saddlu, ndax Malik, imaamu Malik nettali na xadisu xabdu buy tegtal xabdu. Xadisu xabdu nag yëpp am sikk moom, benn bu ci wér dëgg-dëgg amul, maanaam benn boo xam ne dañ ko tuxale ba ci yonente ba te amul sikk, loolu amu ci. Xadis yëpp am sikk, ndax bi nekk ci Muwatta Malik moom la Buxaari nettaliwaat. Yooyu yëpp incha allah mën naa koy indi ngir gëstu rek, ndax ñu bari bari même da ngay gis sax ñoo xam ne ay maliki lañ, waaye dañuy mujj def di saddu di xabdu yëkkati seen loxo ngir dañuy jàpp ne lii daal amul cëslaay. Fekk liñ def ni man maanaam teewut na ñaar yëpp moom boo ci def baax na, ndax loolu même ñi wax xabdu duñ ko weesale ak sopp. Xanaa ku mel ne Shawkaani am na fu mu wax, yaakaar naa ci moom mel na ne junñ ne ak wujóob, waaye loolu xawma keneen ku ko ci wax. Maa ñi du maanaam agul ci, maanaam bokkul ci sunnay julli, bokkul ci faratay julli. Moo tax yow boo ci defutoon lenn ci ñaar yooyu sax teewul sa julli baax na. Waaye noonu li ñuy def it lépp solo rek mooy nu xam ne dara gënu ko wér nag moom, ndax mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj def, waa Madina daan ko def, yoon Sayyidna Imam Malik ñëw def maanaam jël ko def ko muy ndax mooy amalu ahlil Madina, amalu ahlil Madina. Xam nga Sayyid Imam Malik alxuraan lay sukkandiku, li muy gëstu bu ko fekkut ci alxuraan mu jëfandikoo sunna muy xadis. Xadis boobee nag day seet bu wér Dégg nga xadis yi ñuy wax yëpp Malik na gisoon nañ ko, gisoon na ko nag moom. Léeg-léeg ñu naan la Malik dafa gisul xadis, ma xadis bu Malik gisul moom nekkul ma ne yomb na. Malik am na kenn ci kii ci waaw Yaxya ibnu Ma'in da ko daa wax ne moom amirul muminin fil xadis la, mooy mokkal na 400,000 xadis, amirul muminin fil xadis. Loolu Ibnu Xajar lañ ko tuddee ak ku mel ne Jalaaluddin Suyuti ak yu demee noonu. Malik nag moom amirul muminin fil xadis. Te Malik wax nañ ne bi mu fi jógee rek génne nañ lu xaw a jege juróom-ñaari gaal yu mag ci ay xadis yoo xam ne benn bu mu ci jëfandikoo amut, ndax benn wérut ci moom. Xam nga xadis yi dafa bari ay sikk. Te ginnaaw bi fi yonent bi jógee, rawatina jamono yi daw Banu Umayya, buur yi dañoo soppandiku ci mbir yi xadis yi. Loolu moom lu wér a wér la moom. Léegi nag moo tax càmbar bi baax. Xadis mën naa wér, dégg nga, kii nettali ko, kële nettali ko ba mu àgg, te fekk ba Buxaari nettali ko sax ak Muslim, te fekk naka te wérut. Ndax ñoom bi ñuy ñëw ba téeméer at, lu ëpp téeméer at ginnaaw yonent bi la. Buxaari mi ngi judd 194 yaakaar na ci hijriya, boobu la judd, te nga xam ne ñaari téeméer at ginnaaw yonent bi. Moom daa def farloom rek, teg ñu teg seen nattukaay yoo xam ne kuñ gis mu dëppoo kooke ñu jël ci moom xadis, kuñ gis dëppoo te moom duñ jël sa xadis. Nattukaay yi nag mën nañ ko natt ba noppi te fekk mbir mi wérut. Xam nga loolu am na te am. Malik nag daa nett li xadisu xabd buy tegtal xabd bokk ca Muwatta ba noppi nag ci ngiram ak lim daa jëfe jëfewu ko, ndax Ibnul Qasim am na yeneen riwaaya, waaye riwaaya Ibnul Qasim moom kenn moom mooy li gën a wér moom. Même imaamu Nawawi ak ñeneen ñëpp wax na ne loolu mooy mashhurul madhab, te moom Nawawi xam nga Shafii la. Kon riwaaya boobu mooy bi gën a wér ci Malik Ibnul Qasim. Dégg nga Ibnul Qasim nag dafa wax ne Malik dañ ko laaj mbiru yëkkati say loxo xabdu, mu ne leen loolu laa arifuhu, mooy laa arifuhu min as-sunani wala min al faraidi. Noonu la ko yaakaar naa Ibnu Rushd moo ko firee noonu ci albayaan. Léegi nag ginnaaw Malik xamu ko, mooy waa Madina dawuñu ko def. Malik moom daa seet waa dëkk ba, waa Madina ga nga xam ne fa la nekkoon, nga xam ne seeni maam, maanaam seeni maamaat ñoo yonent ñooy saxaaba ya. Yooyu suñ yonent mu fi jógee bàyyi fi saxaaba yi, saxaaba bàyyi fi si taabi'oon yi, taabi'u taabi'in yi, ñooñu dafa Malik fekk. Ñooñee nag lam fekk ñu koy def, jële ko seeni baay, seeni baay jële ko seeni baay ba ci yonente ba, waa dëkk bépp maase ci. Loolu day xam ne loolu moo gën a wér. Seetlu ko ne mu bëgg loolu nag donte am na xadis it day bàyyi loola. Fi ne ci misaal bismillahi rahmaani rahim, fi ne nun duñ ko tàmbalee, xam nga maris daa Malik, Sayyidina Malik, imaam Malik daa gis ne jàkkay Madina yonente bi jiit na fa ba bàyyi kenn mës a dégg mu tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Sayyidina Abu Bakrin jiit na fa ba tàyyi moom it kenn mës a dégg mu tàmbalee abu bismillahi rahmaani rahim. Omar noonu, Ousmane noonu, Sayyidina Ali itam ca Kuufa la nekkoon, waaye xamuñu fu mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Léegi Malik ne kon léegi ginnaaw am nay xadis it, kon xadis yi xëy na dañ ko nasxu wala am na jafe-jafe wala kii, waaye lii waa Madina gépp marché def moom ginnaaw yonte bi itam loolu dara gënu ko wér. Seet nga li mu bëgg a loolu nag moo am ci wàllu sadlu ak xabdu. Malik dafa wax ne tey bu dee naafila moom bu yàggee, bu taxawaay bi yàggee, bu la teex nga def ko ngir sukkandiku ak ngir mën a dëgër. Gis nga Sëñ Abdu day wax sax ne loolu lu ci am la, moom day mel ne day wax ne ku ko seetlu da nga gis ne da lay may kàttan daal, boo moo nga wéeru daanaka duñ sore boo taxaw sa loxo. Waaye loolu Malik dafa wax ne ci naafila bu naree yàgg, ida taalal qiyaam. Léegi nag Yàlla nga gis sax ku la ne amul benn xadis boo xam ne tegtale sadlu, loolu dañ koy wax. Fekk loolu ñoom xëy na ñoom benn dañ ko gisul xëy na rek, xam nga da nga gisul. Xam naa xëy na lépp xëy na du jotu jotaay, du kii jotaay ba dama leen jox ay turi téere yoo xam ni maanaam naa ci yaakaar naa lu xaw jege juróomi téere yoo xam ne yëpp sadlu lay wax ak ay adillaam ak te téere kenn du ko bind te amoo dalil moom, téere ba mu àgg kenn du ko bind te amoo dalil. Ma lu mel ne téere am na bu ñuy wax téere yi ci ëpp solo bokk yi ci gën a yaatal mooy ma ne al qawlul faslu fi ta'yidi sunnati sadli, ki ko bind mooy Cheikh Mouhamad Abid moo ko bind. Ak beneen téere boo xam ne mi ngi ko wax nusratul faqihi salik ala man ankara mashhuriyata sadli fi madhabi Malik li Cheikh Mouhamad ibn Yusuf al Kafi.
Am na beneen téere itam bu ñuy wax mashhuriyatu sadli wal irsal fi madhabi imaami madinati sayyid al arsal li Muhammad Ibni Qasim al Qadiri al Wazani, ak yeneen ak yeneen yu bare bare bare. Man am na téere bu gàtt bu ma ci am fii boo xam ni mi ngi tudd am téere boobu mi ngi tudd Risalatun fi masruiyati sadli fil fardi. Waaw, ki ko tari mi ngi tudd Muxtaar Ibnu Ihmi Daati Daawudi. Yaakaar naa mi ngi dëkk fële Abu kii Imarat al Arabia. Xam nga ñoom ñoo ngi ñu ne ay maliki lañ te dañ ci yëpp dañu sarlu ci ñoom. Su dee risaala boobu bu gàtt la boo xam ne dajale na mboolem yi nekk ci kutub yooyu yëpp. Risalatun fi masruiyati sadli fil fardi, même am na ci internet sax, mas na ko am ci internet. Léegi nag foofu li ma bëggoon a leer rek gàttal gi mooy sadlu, ngir nga xam ne lu am cëslaay la, mooy du imam Malik rek moo ko def mazhab. Am na ñeenti boroomi ngir, xam nga ngir yi ëppoon na ñeent yi, matoon na 100. Fi ne nii sax ëpp na ñeent, ndax xëy na ngir ahli sunna yi moom moo doon ñeent, waaye ngir yi moom fi ne mat na juróom-ñett fi ne nii, ndax ngiri chiites yi ay chiites kenn ngir leen nekk ay jullit yu jàmbaare sax nag ci gëstu ak wérlu ak ay xam-xam yooyu, kenn gën leen ci jàmbaar. Te ñoom seen ngir yi am na ñaari ngir, muy wax zaydiya ak jaafariya, boo ko booleeg dañuy wax zahiriya ak ibadiya. Loolu ñeenti ngir la, bokkut ak ñeenti ngir yi ñu xam fii, te mooy mazhabu Malik ak Abu Xanifata ak Abu Ahmad Ibnu Hanbal ak imaamu Shafii. Léegi nag imaamu Malik moom mazhabam mooy irsaal, mooy wàcce loxo ci booy julli. Waaye amoon na ñetti borom ngir ñeneen ñu bokkut ak Malik ñoo xam ne loolu mooy seen mazhab, ku mel ne Sufyaanu Sawri loolu mooy mazhabam, ak Lays Ibnu Saad. Lays Ibnu Saad moom it ngir la yoroon mu ñëpp xam. Ngir yooyu nag dafa dem ba amatut ñu leen topp, waaye seeni kutub mi ngi fi, seen lépp a ngi fi ba léegi. Lays Ibnu Saad noonu la, ak al Awzaa'i. Al Awzaa'i moom taxyiir la wax, mooy bu la neexee nga irsaal, waaye bu la neexee nga def lee, ñaar yëpp daal ñoo xaw a yem, taxyiir la wax. Waaye bu dul ñooñu it ci taabi'oon yi masalan wax nañ ne moo doon ngirum Abdullah Ibnu Zubayr. Abdullah Ibnu Zubayr noonu daa def, moom mu mësta def sadlu xabdu. Te Abdullah Ibnu Zubayr ci moom ci saxaaba yi la bokk, fekk na yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaay mooy Asma bintu Abi Bakrin, bàyyi mooy Zubayr ibnu al-Awam. Maanaam bu fekkoon yonente bi daa def lii ci mu jëm moom du ko bàyyi mukk def lii moom, loolu amul sikk moom. Ak ku mel ne Saïd ibnul Jubayr, Saïd ibnul Musayyab, Saïd ibnul Musayyab, Saïd ibnul Musayyab moom loolu mooy mazhabam, moom irsaal mooy nii nu def rek wàcc suñu loxo, noonu la ko daa defee. Ak Ataa Ibnu Abi Rabah, Ataa Ibnu Abi Rabah ku ñëpp xam la ci su yooxee madrasa ahlul xadis ci la bokk, moom it loolu mooy mazhabam, mooy wàcc loxo ci booy julli. Ak Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ak Ibrahimu Naqa'i ak Alxasanul Basri ak Ibnu Sirin, ñoo ñëpp seen ngir ak lañ daa def mooy wàcc loxo comme ni ñu ko defee nii. Ak ku mel ne Imaamul Baqir, Imaamul Baqir moom ci la chiites yi sukkandiku, mooy Jaafaru, Imaamul Baqir bokkut ak Jaafar boobu. Imaamul Baqir doom yi mooy doomi Jaafaru Sadiq wala ñoom xam nga dañoo am fukki ayma ak ñaar yoo xam ne benn bi mooy doon Mahdi yu ca lañ jàpp ñoom. Yaay ñëpp nag ay sëti yonente bi lañ, ma nga tàmbalee ci Aliyu ak doom ji Xuseynu ak Xasan ak Aliyu Zeynu Abidin, doomi Xuseyn Zeynu Abidin. Dama fàtte nag càllale gi lu mu toftaloo, yaakaar naa moo jur Baaxir, moom mu jur Jaafaru Sadiq bu ma juumul. Waaye Jaafaru Sadiq mooy borom ngir mi, mooy ki nga xam ne moom sax moo nekk moo jiitu Abu Xanifa, mooy sëriñu Abu Xanifa, te Abu Xanifa moo mag Malik Ibnu Anas. Léegi nag Baqir moomu moom sax siyan yëpp fi na nii, siyan yëpp nii lañ def comme ni ñu def nii, wala ñu seetloo ñoom noonu lañ def. Ñoom dañ lay wax lu gàtt moom, ñoom nag niñ ko waxee léeg-léeg ak tooñ am ci, dañ lay wax ne ñoom seen si kenn ci seen kilifa yi Xuseynu wala Baqir mi lañ laaj yow lu nu sa maam daa julee, mun leen nii la daa def. Ñu nekkoon moom loolu mooy yoonu siyan yi, loolu yoon siyan yi rek ñoom dañoo mën a tooñ, dañuy wax ne yëkkati loxo bi nii ak teg sa dënn nii, li ko fi indi mooy ginnaaw Buuri jullit ñi ñi ci ëpp ci paaka lañ leen, maanaam lañ leen rey ci jàkka ji. Waaw, Seydina Omar ci jàkka ji lañ ko faate. Dégg nga, Seydina Aliyu moom it ci jàkka ji lañ ko faate, Seydina Usmaan moom it faat nañ ko. Léegi nag waa Banu Umayya bu ñu fi nekkee nag ñu xam ne nag jàkka ji booy jiite te imam bi mooy jiite, amirul mu'minin mooy jiite, te ñi topp si ginnaaw xamoo mën naa bu fekkee daa wàcce loxoom mën a yekkee dugal ci poosam nag génn paaka ki la ne ñu ne léegi nii moom dee leen def nii yéen ñëpp. Yow de loolu ak tooñ lañ ci jublu, waaye lu mën a xew ngir nga xam rek ne nun li ñu def ni am na ci saay bu wér dal. Loolu mooy gàttal gi. Dégg nga, mooy mazhabu Lays ibnu Saad, ñëpp xam nañ ko mu yoroon ngir moom nag am na benn sart bu ñu mooy bu fekkee dem nga ba jotaay ba julli gi gudd mën ngaa yëkkat say loxo ngir dëgërloo ko, moom loolu la ci wax. Ak ku mel ne imaamul Awzaa'i moom it dafa tànnloo kii ànd ak moom. Dégg nga, mi ngoog amaan na nag ay wax yu bare bare yoo xam ne mën nañ ko indi, waaye damay indi rek xëy na yaakaar naa du ko jar yi am na ci yoo xam ne yaakaar naa buñ delloo ci kii boobu rek ci téere yi ma wax ni dañ ci mën a am dara. Waaye bu dee ñi ci ànd fu ñu koy tegtaloo mooy xadis bi imaamul Bayhaqi nettali ak ñu bare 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 bare, nga xam ne kenn ci saxaaba yi dañ da dafa da da ko moo ko nettali ci kanam fukki saxaaba yoo xam ne ñoo ngi ko teewe. Waaw, lu mat fukki saxaaba ñoo ko teewe. Mooy xadisu Abu Humayd Hamid wala Humayd as-Sa'idi. Dégg nga xadis boobu même Buxaari nettali na ko, Bayhaqi da ci nettali mu maanaam bu gudd, imaam Ahmad nettali na ko, ñu bare bari nettali na xadis bu wér la. Imaam Buxaari nettali na ko, waaye gàttal bi la nettal, gàttal gi. Liñ ciy tegtaloo rek mooy moom da leen a wax ne lu mat fukki saxaaba ñoo xam ne ñenn ci ñi nettali xadis yi xabdi yi ña nga fa woon, da leen a wax ne man maa leen gën a xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jullee. Ñu ne ko yow ëppoon woon looy nekk ci yonente bi noonu koy mën a gën a xame. Mooy leen ah maa leen ko gën a xam. Ñu ne ko bismillah waxal, mu tàmbali di nettali. Dégg nga, léegi nag bi muy nettali, bi mu leen di wan ni mu doon jullee, dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ida qaama ila salaati rafaa yadayhi xatta yuxaadi bihima mankibayhi summa yukabbira xatta yuqarra kullu udwin minhu fi mawdiihi mu'tadilan. Xatta yuqarra wala yuqirra, yuqarra mooy ñu saxalaat, aqarra mi aqarra, maanaam cër bu ne nee na dafa wax ne yonte bi bu kàbbaree ba noppi ba war a taxaw di jàng, cër bu ne da koy delloo fa mu dëkk palaasam. Xam nga ne loxo moom dënn bi du palaasam, moom loxo fiyee palaasam. Lu foofu la tàmbalee xadis bi. Léegi nag ba mu waxee ba noppi ñépp ne ko yow de li nga wax wér na, li nga wax wér na, noonu yi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa jullee. Te ñim ko doon nettali boobu Abu Hurayra ma nga ca, kenn ci ñi nettali yenn ci xadis yi xabdu yi, ak Sahlu as-Sa'idi, ak Abu Usayd as-Sa'idi, Abu Qatadata al-Xaaris ibnu Rabi, Muhammadul Maslama, ñoo ñëpp ñu ngi foon. Ginnaaw ñoo ñëpp nag maase nañ ko ne ko yow ni nga waxee noonu la Rasul lay doon def, doon jullee. Loolu moo tax kon ñu ne kon ginnaaw moom bu yonte bi masaa kàbbar ba noppi day delloo cër yëpp benn bu ne bërëbam fa mu dëkk. Dégg nga, loolu daanaka mooy cëslaay nag li gën a wér. Am na ñeneen i cëslaay, même am na yoo xam ne sax day wax irsaal, waaye yooyu nag ay xadis la yoo xam ne comme nun ni ñuy wax ci xadis xabdi rek ñoom la ñuy wax ci xadis yooyu, dañ koy weddi, waaye bii moom gisuma kenn ku ko weddi. Mi ngoog. Mi ngoog. Mënoon na ma wax nag ci xadis yi xabdi yooyu, waaye yaakaar naa loolu jëru ko. Xadis xabdi moom yëpp am sikk, tàmbale ko ci bi imaamu Malik nettali ci Muwatta, te Buxaari nettaliwaat ko ci saxiixam bi. Yooyu yëpp boo ci yëpp am sikk, yu ci ne itam mi ngi ci téere yooyu, wax nañ sikk yoo xam ni daanaka mën nañ ne kenn mënu koo kii. Léeg-léeg nag dañ lay wax ne la ñoom xadis xabdi yi ñi ko nettali Dañoo bari, mat na 20 saxaabi ak nangam, waaye jafe-jafe mooy càllale benn bu ci wér ba àgg ci yonente ba amu ci. Benn càllale bu ci wér ba àgg ci yonente ba amu ci. Loolu mooy jafe-jafe bi. Yaakaar naa mën na noo doyloo loolu. Waaw, am na ci yëpp solo rek nga xam ne moom mooy yi nekk ci ñaari saxiix yi ak Muwatta Malik, bu ci nett na xadisu xabd ak sunan, ñeenti sunna yi, samay sunan Abu Dawud ak Tirmisi ak Nasaa'i, Ibnu Maaja, kenn ku ne am na xadis yu mu ci nettali. Ñiñ ko jëlee mooy ku mel ne Sahl ibnu Saad Saaidi, moom la Muwatta mooy moo nettali, mooy saxaabi bi ñu wax ne moom la xadis bi nekk ci Muwatta ak Buxaari, moom moo ko nettali. Waaye imaamu Muslim moom xadis bi mu nettali, ki ko nettali mooy ku ñuy wax Waa'il ibnu Xujr, dégg nga. Abdullah ibn Mas'ud itam moom xadisam moom la Abu Dawud nettali ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja. Keneen ki mooy Seydina Ali ibnu Abi Talib, moom it Abu Dawud moo ko nettali ab xadis, waaye xadis yëpp ni ma ko waxee rek. Ak Hulbu at-Ta'i, moom it Tirmisi moom la nettali ab xadis, moom saxaabi la. Abu Hurayra te noonu, moom it Abu Dawud moo ko nettali benn xadis. Ci misaal rek, Sahlu ibnu Saad boobu moo njëkk a wax, nga xam ne moom moo wax, moom la xadisam nekk ci Saxiixu Buxaari ak Muslim. Moom xëy na moo ci tane sax, moom dafa wax ne kaana naasu yu'maruuna an yadaa ar-rajulu al yada al yumna ala diraa'ihi al yusra fi salaati. Mooy nit ñi daanañ leen digal ñuy teg seen loxob ndeyjoor ci seen kaw loxob càmmoñ ci biir julli. Loolu foofu, loolu mooy xadis bi. Kenn ci ñi nettali xadis bi nag, ku ñu wax Abu Xaasim, dégg nga, mi nga xam ne moo jëlee ci Sahl ibnu Saad, moo ne xëy na laa alamuhu illa yanmi dalik, xëy na da ci jub ne yonent bi moo ko daa digle. Am na kenn ci ku ñu Ismail, moom it da wax ne xëy na yun ma, xëy na maanaam mën naa bañ a wax yan mi moom Abu Xaasim, waaye yun ma lay wax, mooy xëy na li muy wax ne da ko askan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala boog maanaam wax ji foofu leerul dal, daanañ digle rek, xamu ku ko daa digle, mën na nekk yonent bi, waaye mën na nekk umaraawu yi nekk ginnaaw yonent bi. Ñaareel ba xadis bi itam am na yeneen sikk. Xam nga yonent bi daa wax ne sallu kama raaytumuni usalli, ni may jullee rek jullee leen noonu. Xam nga lu ajiwut ñuy ñëw naan teg leen seen loxo fii ak noonu, te lay war ne kon xëy na loolu bu fekkee am na itam, xëy na ginnaaw yonent bi wala yu demee noonu lay mën a am. Ay ne saxaaba yi moom ginnaaw moom dañ daa xool yonent bi rek ne muy jullee ñu ko def, loolu ajiwut ñu leen tegloo seen loxo fii ak feneen, dégg nga. Bu ko defee nag foofu boo seetloo Sahl ibnu Saad, xadis bi waxut bu wér ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle foofu, xam nga wax ko fi. Xadis boobu am na sikk yu bare bari. Ñeneen ñi wax ne benn mënta weesu ne xadis mawquuf la wala mursal wala maalul boo xam ne dafa am maanaam illa qaadixa bu ci ne. Yooyu yëpp nag ay sikk la ci xadis bi. Muy dem rek ni ma ko waxee léegi, boo seetloo téere yooyu ma wax ne yooyu wax nañ ci lu bare bare bare, dama bañ a indi muy gën a gudd. Xadis bi benn mu nekk xadis mawquuf wala mu nekk maalul wala mursal, waaye amut maanaam sanad bu càllaloo bu wér ba àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam muttasil, loolu amu ci. Benn xadis bi xadisu Waa'il, dégg nga, ibnu Xujr boobu moo waxoon nga xam ne moom la imaamu Muslim nettali. Kooku yooyu yi ci des moom moo gën a bari sikk, ndax ba ci njëkk mooy alxaafis ibnu Xajar al Asqalaani dafa wax ci Taqribu Tahzib ne Alqama ibnu Waa'il ibnu Xujr moom ku wér la, ku dëggu la, waaye jafe-jafe mooy mësta dégg ci baayam.
Maanaam bàyyi mës koo nettali xadis, te xadis bi dañoo wax ne moom bàyyi ma ko nettali, te moom maanaam mësta dégg ci bàyyam dara. Ginnaaw ne moom mës, ginnaaw moom ku wér la waaye mësta dégg ci baayam, ñu ne nag bàyyam ma ko nettali fi. Xam nga loolu rek sikk la soo xam ne jël si yëpp it daanaka noonu la, jël si yëpp noonu la. Bii benn la ci sikk yi la, sikk yi rek, ndax sanad bi dama bañ di ko wax yëpp, bu ngeen demee ci téere yi dangeen ko seetlu. Xadis bi Muslim moo ko nettali, wax ne Muhammad ibnu Jaxaadata moo wax ne Abdul Jabbar moo nu nettali, jële ci Waa'il ibnu Waa'il boobu mu wax, mu jële ci Alqama ibnu Waa'il, mu jële ci Alqama ibnu Waa'il ak mawlan lahum, ak keneen koo xam ne seenu ngóor la woon, koo xam ne xëy na ñoo ko goreel wala seenu ñoo doon kilifaam, te kooku it xamuñu kum doon ba tey ci maanaam mawlan lahum rek loolu leerut. Ñoom mu ne Alqama boobu jële ci baayam, te baayam Alqama li Ibnu Xajar wax ne moom mësta dégg ci baayam dara. Boo doon topp xadis yi mën na fukk ak nangam, waaye bu ci ne itam boo seetloo yu mel nii moo ci am. Kon boobu waaw, Imaamu Nawawi sax wax na loolu. Imaam Muslim dafa wax ne moom du moom yim ci indi ci Sahih bi yëpp am na jokkaloo, waaye Imaamu Nawawi dafa wax ne fii rek la defee njuumte, fii rek la seetlu li zuhur la wax ne ci moom la, ndax bii xadis amul boobu ittisaal, ndax Alqama moom déggewul ci baayam dara. Mi ngoog ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lu mel ne xadis bi Abdullah ibnu Mas'ud net li tam nekk ci Abu Daawuda, moom it mu wax ne ra'aani nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa qad wadaatu shimali ala yamini fi salaati fa axada yamini fa wadaa ala shimali. Mooy yonent bi damaa gis may julli, jël sama càmmoñ teg ko ci kaw loxo bi, mu ne ma mu ñëw jël beneen bi teg ko ci kaw. Xadis boobu itam ñaar dañ cee ne, ndax Abu Daawud ak Ibnu Maaja ñëpp ñoo bokk sanad, dañoo wax ne ki ko nettali mooy Nasaayi bokk. Nasaayi moom it ci ñi ko nettali la ba ko wax ne Amru bnu Ali moo nettali jële ci ki ñuy wax Abdurahman, mu jële ci Hashim, mu jële ci Xajaaj ibnu Abi Zeynab. Xajaaj ibnu Abi Zeynab boobu wax ne ku ñu wax Abu Usmaan, dégg nga, moo nettali, moom laa dégg mu wax ne Abdullah ibn Mas'ud moo nettali lii. Jafe-jafe bi mooy ñaar yi ki ñuy wax Hashim moom ak Xajaaj, ñoom ñaar ñëpp maanaam seen xadis day dafa doy di, dégg nga. Ibnu Xajar ibnu Asqalaan dafa wax ne Hashim moom mi ñuy wax noonu dafa nekk kathiru tadlis wal irsaal al xafi, dafa bari tadlis, mooy waxam kenn du ko jàpp moom. Yaa ngi dégg. Xajaaj ibnu Abi Zeynab itam Ibnu Xajar dafa wax ne yuxtiu, maanaam dafa bari lu muy juum ak lu muy jaawale, xam ko kit mënuñoo jàpp xadisam. Ba tey mën nañ cee dégg ne xëy na Ibnu Mas'ud ci nettali bi moom naafila loon julli, ndax bu fekkoon yonent bi la àndal di julli, yonent bi du ñëw ci ginnaawam di ko defaral ni muy julli. Xam nga bu dee naafila nag ni ñu ko waxee, Imaam Maalik wax na ne bu fekkee da ngaa yàggal, bu fekkee daa nar a yàgg, bu neex nga tegal say loxo ngir sukkandikoo ko. Même xadis bu wéroon kon mi ngoog muy dem rek xadis yëpp. Bu dee xadis Sayyidna Ali bi nga xam ne moom la Abu Daawud nettali itam, jaar mi ngi jaar ci Abdurahman ibnu Ishaq al Kufi, nga xam ne xadis bi dafa wax ne min as-sunnati wad'ul kaffil yumna ala al yusra fi salaati taxta surra. Dafa bokk ci sunna sa loxol ndeyjoor nga teg ko ci kaw loxol càmmoñ bi te nekk ci kaw sa jumbux. Loolu nag Ash-Shawkaani ci Naylul Awtaar dafa wax ne moom am na ca bunt sax boo xam ne dafa ko tudde baabu maa jaa fi wad'il yadil yumna ala shimal. Da caa wax ne xadis bi li tax mu ne su ko jàpp mooy ki ñuy wax Abdurahman ibnu Ishaq al Kufi, moom Ahmad ibnu Sey Abu Dawud dafa wax ne daanaa dégg Ahmad ibnu Hanbal mu wax lu bari ne waa ji wérut, waa ji ëpp naa jàpp xadisam, yu daifo kaana yu daifo. Buxaari daa wax ne waa ji moom nazar fiihi nazar, mooy mbiram jar naa tey daal, ndax ay mbiram maanaam ay mbiram dafa bari ay sikk daal. Imaamu Nawawi moom dafa wax ne daifun bittifaaq, maanaam ñëpp a maase ci kii moom kenn du jàpp xadisam, Abdurahman ibnu Ishaq al Kufi. Bu dee beneen saxaabi bi moo xam mooy Xulb radiyallahu anhu itam, Imaam Tirmisi moo nettali xadisam, moom doo xam ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ya ummuna fa yaxudu shamalahu bi yaminihi. Mooy yonente bu ñu masaa di jiite day jàpp loxob càmmoñam, loxob ndeyjooram la koy jàppe.
Imaamul Tirmisi dafa wax ne xadisun xasan la wax, waaye boo demee ci Shawkaani itam ci Neelul Awtaar ci buntu boobu moo waxoon, dafa wax ne xul bu moomu xadisam boobu Ahmad sax nett na ko ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ak Daara Qutni ak ñeneen ak ñeneen, waaye sanad bi dafa am ku ci nekk ku ñu Qubaysa Ibnu Hulb, nga xam ne ki ñu wax Simaak rek moo nettalee, moo jële ci moom. Simaak moomu imaamul Ajali, al Ajaluuni yaakaar naa wala Ajali, moom wax na ne siqa la, waaye Ibnul Madini ak imaamul Nasaayi dañoo wax ne ñu kooku majhul, maanaam kenn xamu ko. Simaak moom kenn xamut, mënuñu laa wax taarixam daal ak mooy kan ak fu mu dëkk ak nangam nangam. Majhul nag wa riwaayatul majhuli laa tu'tabaru moom, koo xam ne kenn xamu ko, kenn du jàpp waxam. Xam nga xadis yi fii jafe-jafe yi moo ci ne, fi ne xadis yu bëri bëri mën naa kii ni wax ji leer ni, waaye boo toppee sanad bi day am jafe-jafe. Ñi ko nettali la da ci am ñoo xam ne kenn du xam ñoo ñan, am ñoo xam ni dañoo bari luñ daa juum ak ñoo xam ne sax dañuy fent ay xadis moom nga xam ne moom yonent bi wax ko, ñoo ko waxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am ñoo xam ne politique moo nekkoon seen ginnaaw, nga xam ne ñu bëgg a jàppale buur bi wax xadis yoo xam ne day aara si buur bi, yëpp daa am ci xadis mi ngoog. Simaak moomu daal moom waaye la joo xam ne muxtalafun fii, loolu la imaamu Shawkaani wax. Xadisu Abu Hurayra mel na ne maa ngi guddal moom it. Abu Hurayra am na xadis bu ñu koy nettali ci xabdu, mooy dafa wax ne mooy xadis bi lafzu bi mooy axdul akuffi ala al akuffi taxta surra, mooy jàpp sa loxo daal ci kaw sa loxo càmmoñ, comme ni ñu ko defee rek, teg ko ci kaw sa mu féete kaw sa jumbux. Waaye xadis boobu moom it Abdurahman ibn Ishaq mii ma waxoon da cee nekkaat, moo nekk dafa nekk ci sanad boobu, te sanad te waa ji wax na ne moom imaamu Nawawi noonu mu waxee moom daifun bi ittifaaq, mooy ñëpp a maase ci waa ji, kenn du jàpp xadisam ndax ay waxam dara wéru ci. Dégg nga mi ngoog, loolu mooy xadis yi dikk ci kutubu sitta, li ñuy wax kutubu sitta mooy imaam téere Buxaari ak Muslim ak Abu Daawuda, sunan Abu Daawuda ak Nasaayi ak Tirmisi ak Ibnu Maaja. Am na yeneen xadis waaye yooyu it ba tey ñoo gën a doy waar sax. Kon ñii défendre saddu loolu la ñuy wax fee, waaye nag xadis yi nii boo dajee ñoom ñëpp mën na am tuuti doole jum ko jox, loolu mu am na ci. Man nag ak yeneen mbir yu ci ne yoo xam ne ci laa seetloo ne dafa mel ne yonent bi moom mel ne daana ko def moom, wala boog daan leen bàyyi ñu koy def itam ci naafila. Am na ci xadis sax boo xam ne ci dama dinaa ko maanaam dama ko indiwut, waaye day xam ne dama koo xam daa dama benn yoon la ma sa fekk yonent bi julli moom, waaye dama fekk ne dama fekk mu bu boole ay mbubbam nii, xëy na day jamono sedd wala yu demee noonu. Xam nga loolu lu mën a xew rek day mel ne yonent bi moom daana ko def xabdu boobu, waaye mujj gi lii lañ mujj def. Léegi nag ginnaaw ñaari wax am na ci, xam nga ci lislaam len rek bon mooy len rek bon ci lislaam mooy nga def loo xam ne amut cislaay, waaye lépp loo def te mu am benn cislaay rek ak lu cislaay ba doy di yaa ngi ci njub. Xam lislaam lu yaatu la, kenn du tënk, même ci ñu nodd noonu la ci demee. Nodd ñun dañoo jàpp xadiisu Abu Mahdura yaakaar na lañ koy wax, mooy bi nga xam ne allahu akbar ñaar yoon lañ koy wax. Xam nga ñeneen ñëpp allahu akbar ñeent lañ koy wax, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ñu ne suñ xadis bii nii looloo ci am, moom it moo gën a wér. Xam nga Malik moom daa nekk Madina, waa dëkk bépp di nodde noonu, naka jekk seen imaam ba seen kii mu jël amul ahlil Madina. Xam nga loolu daa gën a wér. Xam nga suñ dëkk bii ni nga xam ne tey borom daar bi mu fi jógee yàggagul masalan, bu fekkee ne jàkka ji man boo juddoo ba léegi nii laa fekk ñuy nodd, te sama baay it ba mu juddoo ba léegi nii la fekk ñu koy nodd, moom it baayam maamam itam sama maam itam masalan noonu la fekk ñuy nodd, day jàpp ne loolu kon moom la fi borom daaru bàyyi woon. Xam nga Malik loolu la jàpp, moo tax Makka ginnaaw ahlul Madina boog Madina même waa Abu Mahdura moom Makka la nekkoon, fa man fa la ay sëtam sax fa lañ daan nodde. Ñoom it dañoo gis ne waa Madina itam, waa Makka itam ak Madina yëpp noonu lañ daan nodde, mooy ñaari allahu akbar lañ wax teg ci ashhadu an laa comme ni ñu ko waxee. Moo tax loolu dara gën a ko wér. Teewul nag moom keneen ku def leneen leneen mën naa wér, waaye nag li doy waar mooy nga bëgg na ne nun, xam nga am na ñoo xam ne fi ne nun yii yëpp ñu def dañuy wax ne yéen nekkul sunna, ndax yéen xaala Malik ngeen wax, te xaala Malik amul, Malik amul di wax. Malik lépp lu ñu la wax ne Malik ko wax rek xaala rasul la ak xaala Allah, dégg nga. Kon loolu mooy gàttal gi, moom laa bëggoon a taxaw tey ji.
Sadlu moom li am na benn waykat boo xam ne da ci wax bayit yu am solo, da wax ne wa sadlu qad faalahu l axbaaru alaamu, wa sadlu qad faalahu l alaamu wa man qafa al alaama laa yulaamu. Sadlu mbir la moo xam ne borom xam-xam yi gën a mag ak nit yàlla ak saxaaba yeeg ak taabi'oon yi dañ koo def, te ñooñu ku topp seen ginnaaw kenn waru laa yedd. Daal ne minhum ata ibnu abi rabaxin dul ilmi wal waraci wassalaaxi wa ibnu lmusayyab raddi saidu wa huwa imaamun kasmihi saidu. Net li comme ñooñu ma waxoon ne wal xasanu albasriyu dul ulumi wa fadluhu baadin min almaalumi wal laysu wa huwa fi lulumi gaaya wa qad talaqa fi lxadiisi raaya. Mooy Laysu bnu Saad. Laysu bnu Saad bokk na ci muhaddisun yi gën a mag fi ne, boroom ngir la woon fi ne, moom ngir ma la ni mu ko waxee yàlla def. Xam nga da ci am ngir yoo xam ni day am ñu leen topp, waaye ñooña kenn du leen toppaat, du yaatu. Ngiru Maalik nag yooyu nag am na ci yoo xam ne état yi ñoo leen tasaare moom, am na ci yoo xam ne état yi ñoo leen, maanaam buur bi day nekk ci ngir mi dàq yeneen ngir yi ne bu fi keneen def leneen. Am na ci ngir yoo xam ne loolu leen indi ba fii. Waaye li am solo rek ci lislaam mooy li ngay def am fu mu tege, fa mu tege lu mu doyadi doyadi yàlla du la toppati dara boo ca tegee la ngay def. Seetlu nga ne bëgg a wax te fexeel ba li ngay def moom donte adduna sépp dañoo jëm ci beneen côté ba jumhur bi wax léegi te nga li nga wax am dalil rek yëgal ne yow yaa ngi ci ak njub daal, yàlla du la topp insha allahu taala. Mel na guddal naa, waaye loolu gis naa ne tomb yu am solo la yoo xam ne dama bëggoon nu jeexale ko buntub julli boobu nag doog a dem ci buntu yi ci topp insha allahu taala. Maa ngi jégalu bu baax bu fekkee am nañ benn laaj wala ñaar ñu mottale ko. Sëñ Saara.
Soxna soo xam ne sëñ bi day julli.
Waaw, li ma bëggoon a leer keroog maa ngi doon wax kii bala ngaa wax ki doon laaj mbiru fase mi jiite mbaaye ko doon laaj, maanaam ma loolu nag maa ngi ci jéggul la ma ci waxoon keroog, ndax dafa mel ne ci Maliki yi ñoom fase dañoo wax ne dañuy jàpp ne li gën a wér boog ci Maliki yi am na ñeneen ñu ci wax sax soxna, li gën a wér mooy fase du mbirum xel kese, du mbirum xol kese, day aaje nga tudd ko sa làmmiñ. Xam nga Saafi yi ñoom dañuy jàpp ne boo ko yéenee rek def xëy na mën naa tàbbi, wala Xanafi ya bokk, waaye Maliki yi ñu jàpp ne loolu dégg nga du doy, faaw nga wax ko ci saw làmmiñ. Am nañ ci dalil itam, am na dalil itam, maa ngi ko doon indaale fii ci téere yu am solo mooy wax fiqhul maliki wa fii thawbihil jadid. Téere bu am solo la boo xam ne dafa boolewaat mboolem fiqhul maliki bi yëpp la dajale, juróom-ñaari xaaj la, waaye xaaj yu am solo la, kattalaat yëpp. Léegi nag kon ginnaaw nag làmmiñ bi mën ci ñàkk, kam waxal ne ko fase naa la, kooku moom maliki dañuy wax ne xadaa an moom ñaari soxna yëpp ay fase. Ginnaaw moom da doon wax ak soxna su njëkk si, téléphone bi coupé, keneen ki ñëw jël téléphone bi gën a fet li xuloo bi bëgg, maanaam moom xuloo bi gën a tar, far mu ne ko fase naa la, ñoom ñaar ñëpp ay fase. Loolu mel ni moo gën a wér ci fiqhu Malik. Waaye xadaa an nag la ñu wax, ku njëkk moom fase na xadaa an, maanaam kam njëkkoon na njëkk bëgg a njëkk fase, ka nga xam ne moom la njëkk waxal, kooku moom dañ koy fase xadaa an wa fatwan, comme noonu lañ koy waxee. Mooy moom même bu fi àtte amoon, àttekat bi da koy fase, bu fi amut it maanaam fatwa borom xam yi dañ koy dindi, ndax moom yéene na ko ci xolam te moom la wax ne ko fase naa la itam. Waaye kee mu jàkkaarloo itam ci téléphone, kee mu jàkkaarloo itam ne ko yow moom fase naa la, xam kooku it dañuy wax ne ginnaaw wax na ko ci làmmiñam, kooku itam xasdu buñ ko wax ci wàllu fase, làmmiñ bi moo ci ëpp solo ci fiqhu Malik. Mu fase ak zihaar ak yu deme noonu ak itq ak yu deme noonu, yooyu buntu yooyu yëpp wax, maanaam bu ñu wax fase ba daa mel ne ci Malik dañu jàpp ne wax ji moo ci ëpp solo, dégg nga. Moo tax yéene xol ji rek du doy, waaye li ngay wax doonte yow déggoo ko sax, waaye wax nga bu baat yi génn rek Malik day jàpp ne yow mbirum fase la. Léegi nag kim jàkkaarlool moom ñoom dañuy wax ne xadaa an lañ koy fase, waaye fatwan moom ak digganteem ak borom mën naa bañ a fase. Mooy kooku ginnaaw àtte amu fi, ab àttekat boo xam ne mooy wëyal loolu. Bu dee la boo laajee rek borom xam-xam boo xam ne day jàng diine rek mën na koo jàppal ne kii fase wuñ ko, ndax moom ba muy wax xëy na kee la yéene, kee la tudd itam, waaye bu àttekat amul moom da koy dindi.
Day jàpp ne ñaar ñëpp fase nañ. Loolu daal mooy gàttal gi, mooy ku njëkk moom kam njëkk a waxal moom. Waaye loolu beneen jëf ci am na ci, ndax ba muy tut li tax mu mer ba bëgg a indi fase mi, waa ji mujjee koo xam nga. Xam yooyu daal na jafe-jafe yoo xam ne gis naan daal man daal li ma jàpp mooy waa ji daa war a bàyyi ba del si Sénégal rek. Bu del si daal ba agsi ci këram jéem a xool mbiram nu mu ko lijjantee. Bu fekkee nag maanaam dem na ba gis ne moom bëgg naa fase mu fase, waaye nag yooyu daal xam nga ay téléphone ki yëpp daal yooyu daal dara lu ci garanti amul daal. Loolu daal mooy sama gis-gisu bopp bi nga xam ne am naa ko ci. Mi ngoog bismillah sëñ Sarr loolu wax.
Soxna soo xam ne si ne comme waxtu julli yéen su borom këram nekkee ci kër gi, maanaam dana julli maanaam waxtu yëpp dana ko julli, waaye bu borom këram fàtte maanaam bu tukkee dem maanaam day arrêté julli te di julli. Man naa am na xëy na maanaam borom këram maanaam day nekk nit Yàlla boo xam si ne bu ko dee gis da koy xiir ci jaam Yàlla. Waaw, bu nekkul, ah, bu nekkul nag moom xam
Da ko ragal rek, da ko ragal rek.
nga dégg na xëy na maanaam da ko ragal ak yooyu mel noonu wala mu bëgg lu ko neex ak yooyu.
Xam nga moo tax ñuy bañ forcé ci ak jaamu Yàlla, laa ikraha fi diini, xam nga loolu la ñuy wax. Nit ki bu fekkee da nga koy forcé ci jaamu Yàlla, su la gisee rek la koy def, bu la gisatul dootu ko def. Moo tax ak jaamu Yàlla ak mboolem lu aju ci diine moom nit ki da koy neex rek, forcé amuñ ci njariñ daal. Forcé nit ki ba mu def dara loolu baaxul. Te ne soxna itam boo ko amee comme noonu nga wax, jërul di forcé yenn forcé yu bari yi. Yow digal ko ko rek nii ne ko lii la Yàlla digle. Xam nga yenn borom xam yeeg kii niñ koy taral loolu gis na agu ci daal, ndax lii nga wax rek lay jur mooy boo fi nekkee mooy julli, boo fi nekkul dootu julli. Te xam nga loolu même du ci am Yàlla, même bi muy julli sax Yàlla du ko ci fay, ndax yow moom Yàlla taxut, yow yaa tax. Yaa ngi seetlu mu bëgg. Moo tax man li ma gis mooy même soxna boo ko amee jërul di taral nag ci noonu ñu koy wax noonu, day ko digal daal ni del julli, del def diine.
Maanaam loolu ngisal lañ koy jàpp ji jooju muy def
Te loolu maanaam Yàlla daa taxut. Xam nga loolu moom Yàlla taxut, moom borom kër bee tax muy julli, ndax xëy na ne bu julliwut dana ko indi jafe-jafe muy julli. Waaye bu ko fekkee tukki nag mu bàyyi julli, seetlu nga ne ma bëgg. Xam nga loolu Yàlla taxut, loolu la indi. Loolu moo tax ñuy bañ forcer nit ci wàllu diine. Diine moom forcer amu ci njariñ daal. Même forcer nit ba mu dugg ci lislaam sax loolu daanaka dañ koy aaye, ndax pas-pas yooyu forcer mun maanaam pas-pas mbiru xol la daal. Nit ki boo ko forcé ba mu duggit te xolam duggatit, kooku du am tuyaaba te am naafeq lay doon rek daanaka. Loolu moo doon ni naafeq, loolu ko fi indi woon waaw.
Xadis bu wér ak wérul, comme ci yan lañ mën a tegtaloo ba xam ko?
Waaw, xadis bu wér ak bu wérut nan lañ koy xamee? Ah, loolu nag moom xadis bu wér ak bu wérut daal moom xam naa iskal la moom bu rëy rëy moom. Maanaam nun daal li gën a wér mooy ni ñu def daal moom. Ah, man moo gën a wér ci man mooy am nañ kilifa goo xam ni wóolu nañ diggam ak Yàlla ak ragal Yàlla muy Sëñ Tuubaa, mu rëddal ñu yoon woo xam ne ne jàpp leen ci lii nii, bu dee ci fiq jàpp jële leen ko ci Maalik, bu dee ci dégg nga am tawxiid nañ ko jële ci madrasa bi mooy aqidatu ahli sunna wal ashari, aqidatu ahli sunna wal jamaa, bu dee ci tasawuf moom kay leen ma jàngal leen ko sa bopp. Loolu moo ci gën a yanumaa daal, am kilifa goo xam ne da nga xam ne kii moom ragal na Yàlla te dañ nag réer, taxee na digganteem ak Yàlla maanaam am na wattaqullah wa yuallimukumullah, Yàlla leeral na ko mbir yi ci kaw ak ragal yàllam. Xam nga suñu borom wax na ne ñi nga xam ne ragal Yàlla wattaqullah wa yuallimukumullah, am fi wax ne yaj'al lakum furqaana, doon la ko wax furqaan mooy baynal xaqi wal baatil. Nit Yàlla yi am na nuñ koy xàmmee. Wala boog nga yàgg géeju nag ci xadis yi te bañ a tënku ci benn kii. Masalan tey boo dee ab salafi doo gaaw a xam xadis bu wér bu wérul, ndax yow da ngay am rek kilifa gu ñuy wax maanaam waa ji am na salafi am nañ seen koo xam ne moom la ñu dellu nga xam ne mooy fat nu mu tuddati Albani. Albani lañ seet bu mu ne wér na ñu ne wér na, bu mu ne wérul ñu ne wérul. Fekk Albani moom bu dee noonu ñi nga xam ne ànduñoo ak moom bokkuñoo moom mazhab, ñun jëpp wuñ ko sax ku ñu sukkandiku noonu, ndax dañuy jàpp ne moom dafa am jafe-jafe. Am na ko jox Xasan Ibnu Ali bind na téere boo xam ne ñetti mujallad la, da ko tudde tanaqudaatul albani waadixaat, mooy dafa topp téere yi Albani bind. Léeg-léeg day ñëw fii ne wér na, dem fee ne bii wérul, demaat feneen ne wér na, fee mu dem fa ne wérul. Tanaqudaat yooyu nag la topp ba mu ñetti mujallad. Man am naa téere bi. Xam nga loolu ñoom nag mënuñoo gis loolu, même koy wax loolu sax yow dañ lay mere. Seet nga wax Albani moom nag def nay téere yoo xam ne dafa ko tudde as saxiixa. Saxiixa mooy mboolem yem fa yënd yëpp yu wér la.
Toppan na xadis yëpp it, ku bari ak farlu la moom, waaye nag dafa am jafe-jafe moom. Waaye toppaat na xadis yëpp wax ne yi wér na, yi wérut. Am na ñoo xam ne ci loolu la ñu sukkandiku, bu mu ne wér na ñu ne wér na, bu mu ne wérut ñu ne wérut. Waaye nun ñi nga xam ne bokkuñu moom madrasa dem nañ ba gis ne kookee dafa am jafe-jafe, ndax benn xad Albani amul sëriñ, duñ la wax ne kenn ko jàngal, kenn jàngalu ko. Daa comme sama classe gi rek yor say téere dugg ci internet, amul internet sax waaye yor téere ku mën a mokkal la nag moom te mën a takk. Yaa ngi dégg, ñoom noonu la ñuy xamee xadis.
Dara julli farata ak naafila moom.
Waaw.
Naafila moom mënoo ko xanaa gaawal la.
Waaw, naafila de moom mook farata. Naafila nag moom bu dee nun ñu bare bari bu ñu tàmbalee naafila dañ koy gaawal, waaye nag naafila ak farata soriwuñ, boo ci xasee bu dugg comme farata la ci yow daanaka. Moo tax gaawal gi moom ëpp na def, na nga daa jullee kee rek, jullee kii gi. Yeexal gi itam amul solo ci julli, li am solo mooy yow fexeel ba foo toll def fa lañ fa war a def rek. Yeexal góob gi itam am ñoo xam ni ku mel ne Cheikh Abdourahmane nga xam ne ak julleem daa yeex, am ñoo xam ne dañ ko bëgg a fekk fa mu ne di ko roy ca yeexamtal googu, fekk si yëpp xëy na loolu mooy bindam. Maanaam boo duggee ci yeexamtal googu day mujj sa xel dootu fi nekk sax, da ngay xalaat yeneen. Léegi yow da ngay julli ni nga mën a rek, foo toll daal fexeel ba def fa lañ fa war a def. Su ko defee maanaam bu dee nafila moom nan wax, boo duggee ba ci xasee dugg farata la daanaka. Yaakaar naa mas naa taxaw foofu ba beneen yoon.
Waaw, benn laaj bi ñu laaj mooy alxabdu ak sadr, ndax damaa dégg nga ne Sidna Abubakar daana ko def.
Waaw, siit na déet, waxuma lool,
Abubakar maanaam dawut xabdu, daa sadr.
déet, waxuma lool de sëñ bi. Dama ne ci bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim laa wax de foofu. Bismillahi rahmaani rahim dama wax ne Malik, xëy na ma ni may waxee day jaxasoo, waaye Malik dafa seetlu ne masala mooma gis na ne jàkka ja fa daa jiite ñëpp kenn mësu cee tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Mu gis ne kon loolu mooy amalu ahlil madina, waa madina kon ginnaaw loolu moom lañ def naka jekk, xëy na loolu la fa yonte bi mujj a bàyyi, donte am na yeneen xadis yoo xam ne wax na ci xabdu nag moom am na ñu ci wax ne mooy mazhabu Malik waaye Abubakar, waaye loolu awma ci kii leer. Yaakaar naa li ma doon wax moom bismillahi rahmaani rahim teewul nag loolu laa jàpp nag moom. Am na itam ay delluwaay yu ko wax. Waaw, àggalal li nga bëggoon laaj.
Waaw, Sidna Omar laa doon laaj ba xam sadr laa def wala xabdu laa def.
Ah, man kay sëñ bi moo xasee jàpp kay ne yonte bi moom la mu jëlee, damay jàpp ne ñëpp ñu ci des ñëpp moom lañ def, loolu laa jàpp di. Ah, boo jëpp doon loolu damay dem ci xam ne di bu fekkoon damaa jàpp ne Seydina moom la damay kon damay def ni, waaye damaa jàpp ne ginnaaw yonte bi moom la mujj def, ñooñu ñëpp moom lañ daa def, loolu laa jàpp ba fi mu ne nii. Yaa ngi dégg.
Maanaam nit ki am ñaari soxna, te ñaari soxna yi bokkul bërëb buñ nekk, maanu bi ci war daal ci wàllu lislaam ak yooyu noonu.
Waaw waaw, tey beneen liñ kon boobu nu jeexale ci boobu, loolu mooy maandu moom, wala boobu ñu indil ko beneen waxtaan boobu mooy maandu ci diggante ñaari soxna moom, loolu yàlla da ko digle. Même am ñaari soxna sax daa mel dafa am sart, sart bi mooy nga mën a yemale, nga mën leen a yemale. Soo leen mënta yemale su waroo am ñaar yow ne ñaar yéen suñu borom nu nga ko wax ci alxuraan mooy wa in xiftumu allaa ta'dilu fa waaxida. Boo xawee ragal rek ne mënuma leen a yemale wala mënuma leen a boole, yow bul ci dugg, yow la yàlla wax bul am ñaar, yemal ci kenn rek. Moo tax yemale gi mooy charte bi jiitu ci nga am ñaar. Yemale gi nag bu dee ci malikiye, dama xamul yow la ci bëgg a laaj, waaye yemale bu dee ci malikiye la ci ëpp solo mooy dëkkoo gi. Boo nekkee kii benn fan nekk la kee benn fan, boo nekkee kii ñaari fan nga nekk kee ñaari fan.
Waaw, ci wàllu googu laa moo tax comme ñaar ñu bokkul bërëb waaw, te kenn ki nga bokkal foo nekk daal, maanaam ki nga xam ne maanaam waa kay ki.
Ñaar ñu bokkul bër, waaw kay nga bokk yóbbu ko fa ngay liggéeyee. Waaw, loolu day am moom. Yaa am ñoo xam ne moom dañuy liggéeyee Ndakaar wala kii yóbbu fa benn soxna, bu tabaskee nag ñu ñëw bàyyi kenn ki fii, nga xam ne tabaski ba tabaski lay ñëw wala màggal Tuuba la ci des lépp. Loolu moom ak jàng dëgg dëgg la moom, dëgg dëgg jàng mooy loolu noonu. Waaw, li ñuy tooñee waaye ñu dëkk njàng njaw, xam nga dëkk bi ñoo njàng njaw mooy ña fa dëkk, mooy ñooñu, mooy ñi nga xam ne moom dañuy jël kañ gën a fonk rek yóbbu leen fa ñuy liggéeyee wala fañ nekk ak moom, ki ci des ñu bàyyi ko fii, daanaka duñ fi ñëw, te bu ñuy ñëw dañuy ànd ak kere, bu ñëwee moom mu bokk ak moom ay nga xam ne bu joxe bu amee kii benn fan joxaat nekkat kee benn fan. Xam nga loolu jeng dëgg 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 la moom, te jeng baaxul. Yonent bi daa wax ne ki ko def yowmal xiyam genn wet gi day paralysé bu ñëwee yowmal xiyam, nga xam ne ñëpp dañu xam ne kii moom yéemaluwutoon moom ay soxnaam. Yal na yàlla musal ci loolu. Mas naa def ñaan
Suñ mag daan xalfa daan sal.
suñ maggee dara sadlu moo tax ñu koy def de, bu doon xabdu kay sëñ bi noonu nuy xabdu insha allahu taala.
Boo gisee ñu ci wax lépp mooy sëñ bi da ko daa def, nii la daa def. Bismillaahi rahmaani rahiim nag wax la ne moom daw ko ubbi, daana ko ubbi, daana ubbi ko moom, daana ko tàmbalee bi mu jógee ci géej gi, loolu wax nañ ko, waaye saddlu moom la daa def, loolu mooy mazhabam. Mas naa def ñaan yaakaar naa. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah.